Te man li ma gën a metti mooy waa ji naan ko: "Macky, ana dette cachée bi?" Mu naan ko: "Boo ko gisee wan ñu ko quoi." Yow loo xamante ni yow mii yaa ko def, nëbbu ko, nga bëgg waa ji di ko gis, fan la koy gisee? Foo ko denc lañ la laaj. Xanaa si sa biir boobu nga ko dugal. Vidéo bi moo gën a ñaaw ci at bi, vidéo bi moo gën a ruslu ci at bi. Man de, bu ma juddoo ci réew mi ba léegi, musuma gis Sénégal président jóge fi ñu koy vidéo di ko humilier nii. Macky Sall, loo def Sénégalais yi? Li nga def Sénégalais yi rëy na de. Ablaye Wade toog na ci réew mi ba wàcc, kenn mus ko vidéo def ko lii. Abdou Diouf toog na ci réew mi ba wàcc, kenn mus ko vidéo def ko lii. Yow boo demee ba Sénégalais yi nga toll leen fii, sa waay, nga xam ni dafoo jàmm ci réew mi avec ça nga naan ONU doo am tous. Man de damay ñaan chaque jour Yàlla boo ko doon. Man loolu bu yaboon nañ ma ne dama soxor, dama iñaan, je m'en fous, mais li may ñaan mooy ONU boobu nga teg yaakaar, Yàlla boobu musa doon secrétaire général bu ONU. Man loolu dama koy ñaan. Lu leen neex nag ngeen wax ci commentaire yi.
Waa ji ak Macky Sall lu la doon seetaan léegi nii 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 te waaw noonu moom Macky di dox, mu naan ko: "Macky, noo def? Maa yaa ngi ci jàmm et tout." Mu ne ko: "Ana suñu dette cachée et tout?" Le problème, c'est que ñëpp ngi naan non, kilifa kenn di ko def te billaay waxu ko dara lu réew daf na ko juste. Yàlla nañu Yàlla àtte yow, parce que on va pas se mentir, dette cachée am na. Imagine leen Macky Sall moom moo leb dama, je vais ma wax ko avec le respect, comme ni ne bu ñu waxee Macky Sall dañoo rey, on va dire président Macky Sall moom moo leb xaalis def bu ci fee dette cachée, et ça à nous Sénégalais qu'on n'a même pas consommé l'argent, c'est à nous de payer maintenant. Léegi waa ji, il était dans son légitime, moom c'était à lui de se défendre. Bu ne ko dette, mu ne ko dette cachée amul et tout, expliqué, mais non, non, commentaire il y a tout le monde qui waa affaire bi dañu yaakaar ne ñun waa Pastef dañoo violence. C'est juste que nous, on n'est pas réewuñu, mais on dit les termes. Bu dee dette cachée, problème xaalis, laaj na ko, posé na ko question, pourquoi il répond pas? Te si nga xam ne nag Europe vrai dëkk jàmm la, ça tu vas jamais voir ça au Sénégal. Boo waxee ñu ne non, dañu réew, dañu lii, dañu laa, mais franchement la question était très légitime. Dette cachée bi, ana xaalis bi?
Mbokk yi, Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen. Tey nag maa ngi ñëw si audio yoo xamante ni génn na, ñuy wax ay mbokk Ndeye Khady Ndiaye yu si wax, ay magam wala ay rakam, c'est pas lu ngeen doon yéen a xam. Mais dama ne mënu leen a diaboliser askanu Sénégal. Benn mooy li nga doon wax démb ni moo gën, tey boo wëlbatikoo ni gënul, yow yaa fen. Ki nga doon wax ni moo baax, boo wëlbatikoo ni baaxul, yow yaa waxul dëgg. Dama ni lii mbirum feebar la. Feebar ñëpp lay dal, muy man ak kaneen ak kaneen. Koo mën a doon di nga xëy bis nga feebar. Ndax boo feebaree da nga jàpp ne yow nit la war a faj wala Yàlla. Donte nit ku nekk mën na waslu àq, mais bi nga feebaree, acte bi ñu njëkk a def biñ gën a rafet mooy Ousmane Sonko dafa yabal médecin mu ñëw si yow. Ndeye Khady, déggaguma la nga wax, duma la blâmer si dara, mais sa mbokk yi wax saytaane yooyu nga xamante ni xaalis la ñuy wut, peut-être que am na ñu leen seet si wala ñu gis ni tey feebar bi war nañ ci mën a commerce. Nañu dal, xam ni gis nga feebar, Yàlla mooy tëralaate mais mooy yëkkatiwaate. Ndeye Khady, encore une fois, am na ñu la gën a mettale. Ñaata nit la ci seen doom faatu? Waxu leen ñooñu de. Ñaata nit tey ñoo ci feebar ba mënuñu saw? Waxu leen ñooñu. Ñaata nit la ci seen biir di neewi? Waxu leen ñooñu. Ñaata nit la ci bal nekk ci seen yaram ba jonni Yàlla tey di ndey gën ko? Waxu leen ñooñu. Yéen tey bu ngeen amee atu tey ngeen toog di wax, nit ñi di wax ci yéen, yéen yéenay ñan? Kenn yéenewul kenn feebar, mais xool leen ñi leen gën a mettali 10 000 yoon. Ñu ngi ci réew mi, chaque jour nga dégg ko ci faatu. Kun lan la ci manifestation yi lañ ko dóore woon bal, dafa feebar ba mënul jóg fa mu nekk, nan leen yóbbu Europe, nan leen nangam, kenn amu ko ci. Yow tey boo amee nit ñi mën a yëkkati médecin wala di la faj, war nga sant Yàlla. Nit da ngay wéet gore, wéttaliku gore. Bu may wax nag dégg gu ma nga wax, mais say mbokk dégg naa sa paas mbooleem lu fa nekkoon Ousmane Sonko dindi nañ ko. Bi ma vérifié gisatuma benn Ousmane Sonko bu fa ne. Yéen a xam seen affaire la. Yàlla la mu doon feeñal démb si dëgg, du tey la ko Yàlla suñ borom di nëbbu. Yàlla dam doon leeral jant bi, du tey la Yàlla suñ borom di nëbbu jantam. Lu ngeen xam wax leen ko. Bu dee alal la leen gënal seen ngor, dem leen. Ñun Sénégal nit mënuñu jënd te dara duñu fëkk. Barke Seexul Xaddim, fa ñu taxawoon démb si Ousmane Sonko, tey lañ fa taxaw, tey lañu dàq xeex xeex bi, tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a soutenir. Ñoo ngeeg yéen nag, ñoo yéen. Bismillah, ba xam fan la wànnente di mujjee ki bëtam.
Waaw, ma ñëw ci Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mu sell mi ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, man Sonko 100%, Diomaye Faye 100%. Mais Ndeye Khady Ndiaye mii, barki yonent bii laa lay giñal, ni ngeen ko war a taxawoo ngeen ko taxawoo leen état bi.
Barki Seydina Muhammad, yéen laa àndal de. Sonko 100% laa, Diomaye Faye 100% laa. Suñ dematee élection tey jii, maa ngi seen ginnaaw tey jii. Mais dama Ndeye Khady Ndiaye mi, li ngeen war a def defoo leen ko. Ndeye Khady Ndiaye mi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ba mu metti, su fekkoon xaalis dong la bëgg, kon am na ko ca Macky Sall, nekk na milliardaire ca Macky Sall. Ndax jamono jooju la wax jafe woon, jamono jo boobu la def jafe woon. Ndeye Khady Ndiaye taxaw ni li ngeen di sosal Ousmane Sonko dara du ci dëgg. Waaw, man maa seeroon affaire, mais dara du ci dëgg. Population bi ànd ak moom, ànd ak yéen bañ gañee, jox leen réew mi. Kon war ngeen mën a gës Ndeye Khady Ndiaye mii. Gi nag bu waxul dëgg day wax fenn. Man Ousmane Sonko laa àndal ak président Bassirou Diomaye Faye, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Mais Ndeye Khady Ndiaye mi, yàlla na ko Yàlla yëkkati. État Sénégal, yéen Diomaye Faye ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ba ngeen toogee, automatiquement ngeen waroon lijjanti Ndeye Khady Ndiaye bi, teg ko ci ay bonnes conditions yu baax a baax a baax. Jar na sax ngeen fal ko poste jigéen ñi wala dara wala leneen, wala ngeen ubbil ko dara, wala ngeen jox ko xaalis mu man cee def dara. Ndax Ndeye Khady Ndiaye mi lu ne daj na ko ca presse bi. Yaa ngi dégg, amul na fi dem di ñu koy woo ay tribunal ak lu ne ñu ko fi def. Tey jii mu sacrifice bakkanam. Kon nag tey jii dañ ko waroon a taxawu. Waaw, wax na dëgg nag, nit nag bu demee ba sës day wax wala mu def dara, ay mbokkam sax dañuy siisu. Waaw, ndax su fekkoon alal rek ko taxoon a jóg, Macky Sall booba, Macky Sall bu nu woon waaw Macky Sall yow laa ànd, Macky Sall jox ko ay milliards, barki alxuraanu karim. Kon nag gëstu leen ko, ngeen ànd ak mooy yow président bi Diomaye Diakhar Faye, yàllaay waxal yow mi nga xam ne ko baax nga, ko gore nga, yaa ngi ci biir palais Macky Sall. Gëstu Ndeye Khady Ndiaye mii, ngeen seet ko, jox ko xaalis, ngeen faj ko faj bu wér, di nga tegal ko biir, yóbbu ko Europe, ñu faj ko faj bu baax. Ak sa premier ministre bu baax bi di président Ousmane Sonko, demal nga taal sa oto nga dem kër Ndeye Khady Ndiaye, ngeen seet ko, ngeen jox ko xaalis, yóbbu ko Europe, faj ko ba mu wér, ngeen indi ko teg ko ci bonne condition. Ndax ginnaaw Yàlla yéen projet bii ba kanam mënoon na cee des. Nañ wax ci loolu. Te yéen booba seeni jabar a ngi fi, seeni doom a ngi fi, ñëpp a ngi fi, moom mu jël risque bi. Nañ wax ci loolu. Di sant président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu baax.
Waaye Yàllaa dogal ne nag réew mii lu fi baax, Sonko la. Loolooy dëgg. Sénégal njaay bii, politiquement parlant, lu fi baax Sonko la sant, lu fi bon nag neneen la sant. Sama yoon new ci, santale leen ko ku leen neex. Waaye lu fi baax Sonko la, lu fi bon keneen la. Xaw ma keneen ki kan la nag, damay bañ ñu dugal ma.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, vidéo bi dama ko def pour Alpha Thiam quoi. Alpha Thiam, Alpha Thiam, yéen gars yi yéen a ngi def kaa, mais jàngatu leen waxi Alpha Thiam ji bu baax. Alpha Thiam dafa am lu mu avoué rek, mooy waa coalition ñamu mbaam dañoo jommi, ndax xam nañ ne làmb nañ côté yëpp, xam nañ ne pesé wuñ gat gat, pesé wuñ ko. Léegi nag muy wut wàllu, wàllu la ñuy wut, maanaam au secours. Xam nañ ne jamono jii nii, même buñ tasee Assemblée nationale bi, buñ demaatee élection duñ am majorité. Ñoom xam nañ loolu, te dañoo soxla ab majorité. Muy wut wàllu nag, tous contre Sonko lay demandé fi mu toll nii. Jàngu leen affaire yi, dafa ne ñëw leen tous contre Sonko, daal di lim. Waaye gis nga ñi nga lim noonu, Alpha Thiam, buñ la jege woon, boo leen jege woon, danañ la ñuus ba nga duul. Ñooñu noonu nga lim noonu, xanaa yow Amadou Ba bu doon toppe al toppe dong day dem ànd ak Ousmane Sonko, ndax xam na ne fa la mbooloo ma nekk. Bougane Gueye bu doon al toppe dong day dem toppe ci Ousmane Sonko. Barthélémy Dias mii, yow ñi nga fi lim ñëpp dañoo bëgg a jiite réew mi, nga ne leen bàyyi leen loolu ngeen di jiite, ñëw topp Jomaay mi nga xam ne kenn xamul lu muy nurool, muy mel ne rëboo. Jomaay mi nga xam ne boo ko gisee comme kuñ gome wow kongu ne kadd safu dara ci président. Mos dem la, da ngeen di mos dem, dañ leen a aaloon dénk ngeen di bëgg a siisu, da ngeen di dem, da ngeen di dem, da ngeen a avoué nag, wane ne da ngeen a échoué. Maanaam élection yii di ñëw mun leen ko gagné, présidentielle mun leen ko gagné, nga ne da ngay woote au secours, tous contre Sonko. Yow Alpha Thiam, yow da ngaa tooñaat Sénégalais yi. Xam nga loo tooñaat Sénégalais yi? Ginnaaw bi nga ñu njëkkee tooñ élection présidentielle, nga miir miir yi Sénégal yépp, nga peinture leen, tilimal Sénégal, fuñ tourné gis sa tur wi, fuñ tourné gis Alpha Thiam, Alpha Thiam, nga duul ñu naan ñu kilo ceeb 200 francs, xaw ma 100, mën naa ne lu ne nga ne ñu mën naa ne ñu dénk la ADP ma, loo fa def? Marie Rose mi nga remplacé woon def na ay résultats, yow loo def? Fi mu toll nii nag waa coalition ñamu mbaam seetlu nañ leen, déserté ngeen seen poste yi yëpp, yéen ñëpp wàcc ngeen seen poste yi, yéen ñëpp dem ngeen politique yi, talu leen dara. Te loolu taxu leen a jox dara de. Xam nga lan moo leen di dal? Li ma jàkkaar loolu nii mooy la daloon Macky Sall. Réew mi dañ koo mbaraana mbaraana mbaraan, lekk xaalisam ba mu set, élection ñëw ñu votel ci président Ousmane Sonko joxañ. Loolu moom laa gis nii mu leen di dal nii. Nit ñi bëgg ñu leen de, dañ leen di mbaraan. Gis ngeen opposition boobu ngay woo noonu, ñoo ëpp doole yéen seen coalition boobu. Leen rek ngeen leen ëppalee yéen mooy big bi, décret bi.
Loolu ngeen leen ëppalee, mais opposition boobu ngay woo noonu ñoo ëpp doole yéen seen coalition boobu. Kon xam nga duñ leen wuy si. Xam leen seen bopp ngeen réglé, xam leen seen xet ak silib. Yabaate ngeen torop, yéen waa ñamu mbaam. Doomi bu leen ma saagaloo, waaye da ngeen may énervé tout le temps, yéen waa ñamu mbaam.
Mbokkum président Bassirou Diomaye Faye mii dëkk Ndiaganiao, bokk ci coalition Diomaye, di politigal Bassirou Diomaye Faye, bëgg a nekk mairie bu Ndiaganiao, li mu wax ci président Diomaye Faye doy na waar loolu. Su fekkee ni noonu la demee, sénégalais yépp war nañoo tiit ci seen alal ak kin ko dénk. Li tax mooy kii mooy Mor Sarr, mooy ki Cheikh Bara Ndiaye doon wax naan dafa bëgg a récupérer wala am récupération politique, bëgg a nekk mairie bu Ndiaganiao, tax ba dafay maye ay saaku ciment fële ca Ndiaganiao. Léegi moom nag daf doon expliquer li Cheikh Bara Ndiaye wax, weddi wu ko parce que da koo dëggal, mais nee na Cheikh Bara Ndiaye bu xamoon li tax moom Mor Sarr mu maye saaku ciment yooyu dina ci ànd. Li tax mu maye ko, nee na dafa demoon ci ay jàng, ay jàngi murit. Biñ demee ñu wax ko ni ko dañuy teg pose pierre kër Serigne Touba gu nekk foofu ca Ndiaganiao. Ci la génne téléphone am calcul ba mu dig leen ay tonu ciment. Bi mu calculé mu mat ci 1,4 million, mu dig leen ko ci ay tonu ciment. Nee na bi mu demee Dakar, li mu njëkk a def mooy message président Bassirou Diomaye Faye ni ko dugg na ci lu mu mënut, diggee na lu mu mënut, mooy 1,4 million yi mu diggee ci tonu ciment yi. Nee na président Diomaye Faye ni ko amul benn problème, dinañu ko seere. Moom moo wax loolu de, dinañu ko seere. Nee na loolu la ko wax. Léegi nag li tax lii nekk lu doy waar mooy benn Mor Sarr mi nga xamee ni moo dëkk foofu ca Ndiaganiao di diggee tey ay tonu ciment. Est-ce que bi muy diggee tonu ciment yi moom, tonu ciment yooyu maanaam li mu doon diggee, est-ce que nekkoon na ci poosam? Déedéet. Est-ce que salaire am tolloon na noonu? Peut-être déedéet, parce que xañ na loolu moo tax muy woo président Diomaye bëgg mu dimbali ko ci. Mooy Mor Sarr mi nga xamee ne moom la Cheikh Bara Ndiaye doon wax naan ay at ci ginnaaw koko la doon jaay, doonte weddi na koko yi, nee na papaaya la doon jaay. Loolu xañ na mooy ñàkk xam, ndax koko moo gën a dox ci réew mi papaaya. Événement yi dinañ ko wone. Mais lu tax mu mën a am sañ-sañu woo président Diomaye Faye ni ko diggee na lu mu mënut? Mooy président Diomaye Faye mooy président de la République. Est-ce que ay at ci ginnaaw Mor Sarr mii bu musaana dugg ci lu mu mënut, xelam dina xalaat président Diomaye Faye? Déedéet, parce que ca jamono yooyu amaana président Diomaye Faye tanewu ko woon, parce que ñoo yemoon sax, yaakaar naa même kër Ndiaganiao, kenn amul woon étage. Jamono jii nee nañu ñoom ñaar ñëpp étage nañu. Waaye léegi président Diomaye Faye, li tax man mbir mii tiitloo ma mooy dama xalaat ni bu fekkee ni ñi bokk ci coalition Diomaye bi yépp ci jamono ji nii la ñuy def, nii Mor Sarr def, kon sénégalais yi la ñu doon bañ ca nguurug Macky Sall, muy kuy pasar pasare seen alal, mën nañoo xalaat ni boo moytuwul dina ñëwaat. Ndax bu fekkee ni ci coalition bi ku ci nekk fa nga dëkk, boo demee cim ndaje bëgg waa ndaje ma bég, bëgg waa ndaje ma kontaan, waaye bëgg waa ndaje mi bu élection amee suba ñu wateel la, ba yóbbu la ci nga dige loo xamee ni bi nga koy digee yow leer na la ni yoroo ko. Benn garantie rek xañ na nga amoon mooy ki nga bokkalu coalition wala ki jiite sab coalition mooy président de la République. Ba boo ñëwee sa xel nekk ci message ko wala woo ko ni ko digge naa lu mu mënut, mu ni la dinaa ko seere, comme nii ko Mor Sarr waxee. Loolu am tiit mu rëy a rëy rëy la war a jur ci sénégalais yi. Su fekkee ni képp ku bokk ci coalition Diomaye, bu fekkee ni képp ku bokk ci coalition Diomaye te nekk responsabilité, su fekkee ni lii Mor Sarr wax ci digganteem ak Diomaye ci saaku ciment wala tonu ciment yi maye, noonu la Diomaye di doxaleeg yow. Kon nag sénégalais yi war nañoo xam ni rupture bi ñu doon wut démb ba tey amuñu ko, comme ni ko Diomaye waxee woon. Moo toogoon fii ni ñu da ngeen a commandé plan bu saf sàpp muy rupture, waaye na ko leer ni ñun plan bi ñu demandé woon kenn joxuñu ko. Kon nag ñu ngi ñuy waaj a nax, parce que li ñu fayoon ngir bëgg plan bi ñu bëggoon bokkut ak li ñu libéré. Wax dëgg fa Yàlla, Mor Sarr, maanaam Mor Sarr lan la mën a, lan la nekk tey ba mën a dige? Du dara lu dul jige président Bassirou Diomaye Faye. Waa léegi est-ce que Diomaye moom man na képp ku ko jige wala képp ku nekk ci réew mi boo digee woo ko ni ko mënuma ci li ma digee dara, mu defal la ko? Ak lim la koy defal fan la ko jëlee? Est-ce que ay at ci ginnaaw, 2 at wala 3 at ci ginnaaw, Diomaye daan nañ ko woo naan ko digee naa lu ma mënut? Est-ce que ñi ko daan woo daan na leen wax ni garaawul dinaa ko seere? Déedéet, parce que yoru ko woon. Kon bu demee tey ba mën a jàppale nit ci seeni dige, wala nit toog di dige loo xam ne leer na ko ni mënu ko, leer na ko ni mënu ko,
Benn garantie dong la muy Jomaaye ne ci ginnaawam. Loolu lu garaaw la, te Mor Sarr mii moom la wax, moom la def. Lii nag di gën a dëggal waxu Cheikh Bara Ndiaye yi nga xamee ne waxoon na ko, parce que ay la yéwén nag, Mor Sarr mii weddiwul dara li si li Cheikh Bara Ndiaye wax. Lim ci tax sax mooy bëgg a tayle wala bëgg a jaxase Cheikh Bara Ndiaye, comme xam na ni murid la, mu bëgg profité naan boo xamoon li tax ma maye ko. Déedéet, Sénégal gépp, man mii di wax yow murid laa. Su ma sañoon ngam kër Sëñ Tuubaa yi ñooy dàq ca àdduna bi, waaye yow mi koy defar, li nga koy joxe defare, fan nga koy jëlee? Mor Sarr, yaa ko wax mu yoroo ko, yow yaa ni yoroo ko, parce que yaa ni bi ngay demee nga wu message ni ko dugg naa ci lu ma mënul. Kon kay bi nga koy diggee mënoo ko, ki la ko jox fu mu jëlee lim la jox nan bàyyi.